Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon xam naa ñu dellu si ci li nga xam ne moo di julli. Xam ngeen ne bu ñu waxee war gi nga xam ne moom la julli war, ak ni nga xam ne itam noonu la ko Yàlla fonke diglee ko ni, dafa am nag li ñuy tudde ay dawaabit yoo xam ne mooy ay regal ak i sart. Regali julli mooy li ci njëkk ñu def ko te Yàlla rekk tax, jiital ci ak ragal Yàlla. Yàlla mu nee na: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, te kenn ku nekk na nga fexe ba dee ci ak njulit gu sell. Dee ci njulit gu sell mooy jaamu Yàlla ci na ko Yàlla gërëme, jël jaamu Yàlla ga yépp jox Yàlla subhaanahu wa taala, sellal ko ci sa xol. Loolu nag moom la Yàlla dénkoon yonent yi, mooy dénkaane sunu maam Ibrahim itam ca Yaqub. Moo tax mu ne: wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum diina fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Loolu la yonent yi doon digle, mooy dee ci njulit gu sell. Yàlla subhaanahu wa taala dellu wax ne: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Binduma nit ak jinne, binduma jinne ak nit lu may ñu jaamu ma. Loolu nag tedd nga ju réeréere moo ci nekk, ak texeg àdduna ak texeg àllaaxira, ndax doomu aadama ju nekk soxla woo nga jëm ci sa borom subhaanahu wa taala, soxla woo nga lu lay wommat jëm ci Yàlla. Ndax Yàlla na ne: in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum. Bu ñëpp weddi woon Yàlla it, Yàlla moom du ko wàññi dara te doylu doylu na ci sëkk. Waaye la Yàllay santaane ndekete ci nit ñi lay dellu. Jaamu Yàlla mooy jegeñ lu ci Yàlla subhaanahu wa taala ci sariya bi nga xam ne moom la rëdd ne nii lañ koy defee, ci ay wax, ay jëf yu feeñ ak yu nëbbu. Loolu mooy xaq Yàlla ji subhaanahu wa taala, ñu jox ko ko na mu ne nañ ko ni jaamoo, ñu jaamoo ko noona. Lépp loo xamante ni bii dëppoowut ak na mu ko waxee, ñu bàyyee ko noona. Ndax képp koo xamante ne bii yaa ngi jaamu Yàlla ci lu bokkut ak na mu ko santaane, def nga loo xamante ne bii bidaa la. Koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla di jaamu keneen, yaa ngi bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye wa man abada Allaha waxdahu bima shara fa huwa al muminu al muwahhid. Koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla ca na mu ko santaane, yoway dëgg dëgg jullit bi nga xam ne yaa ngi wéete Yàlla, yaa ngi wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Niki noonu la jaam bi dafa soxla woo waxtu wu ne jëm ci ku mu jaamu, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne: wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Moo tax nit ki bu jaamuwut Yàlla, faaw mu jaamu leneen. Bu ko yemalewut ci Yàlla keneen it, fa bu ko yemalewut ci Yàlla dong it, faaw mu boole ca keneen. Moo tax Yàlla ne xeet wu nekk yónni naa ci ab yonent, an ibudullaha, ngir ñu jaamu Yàlla, wajtanibu taaxutu, te ñu moytandiku ay xërëm ak lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala dellu waxaat ne: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduni. Yàlla nee na yónniwul benn yonent bu jiitu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mu wax ak kenn lu may lam ko wax moo di nañu jaamu kenn ki, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne nag boole nga ca leneen ba seytaane xiir la ca am lu mu la rafetal ci say bët, loola bokkut ak la nga xam ne moo di sellal ak jaamu. Wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi gayri hudan min Allah. Koo xam ne sa bànneex jiital na la wala seytaane man la, loolu mooy jaamu ku bokkut ak Yàlla, wala jaamu Yàlla boole ca keneen wala leneen. Loolu moo tax kon jullit bi war a bàyyi xel, xam ne inna al ibadata allati sharaaha Allahu subhanahu wa taala tambani ala usulin wa ususin. Jaamu Yàlla yi Yàlla santaane rëdd ne nii la, dafa am fondation bu mu tege, am.
Am ci fu ñu koy xaymaa foo xam ne fa la nekk. Bi ci njëkk moo di jaamu Yàlla tawqiifiya la. Tawqiifiya la mooy da ngay taxaw bañ ne la demal nga doog a dem, waaye doo dem bañ ne la hey yaa ngi jàll nga doog a taxaw. Da ngay taxaw bañ ne la nii la. Loolu mooy loo xamul lu ne da nga naan teg bañ ne la lii moo cay farata ak sunna, lii moo ca tege ci ak ni ko Yàlla santaane, nga doog a def yoon loolu. Xam ngeen ne jaamu Yàlla xalaat amu ci yoon. Nit ki du ne lu tax ñu santaane nangam wala mënoon nañ koo def nangam. Loolu bokkut ak sharia. Yeneen i àtte ki loi lañ koy waxee, waaye jaamu Yàlla moom amut wéyal sa xalaat lu may nag jëfandikoo ko Yàlla ni ko Yàlla santaane rek. Loolu moo tax Yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatqaw. Na nga ne kocc tege ci yoon wi, ci li la Yàlla digal nga jëfe ko nim la ko digalee ak képp ku la topp nag ko ànd ak yow, te bul bew, bul jeng, bul jëfe leneen lu bokkut ak ni ko Yàlla digle. Yàlla dellu waxat ne thumma jacalnaaka ala shariatin min al amri fattabicha wala tattabic ahwaa alladina laa yaclamuun. Sharia daal ngi nii leer nañ, jaaral ca digg yoon wa di dox di wéy, bul topp sa bànneex wala ngay wutu ñall wala ngay wut lu la gën a noppal, nañu tege ci siraatal mustaqima. Loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu ko waxaat ne ko in attabi illa ma yuuxa ilayya. Ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne du ma jaar fenn, du ma wax lenn, du ma digle lenn lu may li nga xam ne moom la ma Yàlla wax ma wax ko, li Yàlla santaane ma def ko. Kon loolu mooy tawqifiya. Ñaareel ba moo di laa budda an takuna al ibadatu xaalisatan lillahi taala. Fawwu jaamu Yàlla gi day set wecc ci lépp luy nuroog bokkaale ki bokkam, Yàlla doo ko mën a nangu. Loo sonn sonn te sellaloo ko ba mu doon jaamu Yàlla gu sell jëm ci Yàlla, Yàlla du ko nangu. Moo tax Yàlla ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan saalihan. Képp ku yaakaar ne da nga dajeeg sa borom ëllëg, te loolu xam gu wér la, ku ne xar ngaa xam ne da nga dajeeg sa borom, ku dib julit ku ne, kon falyacmal amalan saalihan, del def jëf ju baax ja ñu santaane, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, te bu mu bokkaale mukk nag ak jaamu ga lam cee def, bu mu ca boole keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Bu fekkente ne dangaa jaxase jaamu Yàlla ga ak bokkaale, yàq nga jaamu Yàlla ga, ndax Yàlla nee na walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Yàlla nee na moom menn ndox mi rek ngay sotti, waaye boo ca raxee leneen lu ne ñu boole koog la nga la ca nekkoon tuuri. Kon jaamu Yàlla day sell képp jëm ci Yàlla ñu nangu ko. Boo ca raxee leneen nag ba loola tudd bokkaale, jëf ja sippeeku, Yàlla amatu ca soxla, Yàlla du ko nangu. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yàlla subhaanahu wa taala wax na yonent bi ne ko ak ñi ñëwoon ak ñi jiitu woon ak ñi ànd ak yow ak ñi xala ñëw ñëpp, saa bu ci nit bokkaaleeg Yàlla ci jëf jamuy jëf ja, moom jëf ja daal di moom sippiku ba seet, Yàlla amatu ca solo, te su boobaa ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. Mooy defe ne am nga dara te bu ëllëgee doo fa fekk dara. Balillaha faabud wa kun min ash-shakirin. Nañu jaamu Yàlla kese te bokk ci ñi nga xamante ne bi ñooy sant jëfi Yàlla, sant njekkul Yàlla li nga xamante ne bi moom la defal nit ñi. Ñetteel bi moo di laa budda an yakuna alqudwatu fi alibadati walmubayinu laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fawwu jaamu Yàlla gi nga tibbee ko ci nit, am foo ko roye, am foo ko jële. Kenn munta fent ak jaamu Yàlla ba noppi mu baax, fawwu nga tibbee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Na ngeen xam ne roy teefa ngi noonu. Ku bëgg a jaamu Yàlla tibbeel ci fi yonent bi daan jaar, ku bëgg a def lu baax jëleel fi yonent bi daan jële ak la mu wax ne nii la. Yàlla subhaanahu wa taala dellu wax ne wa ma aataakum arrasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu yonent bi andi na ngeen ci jàpp, lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, te xam ne loola mooy la Yàlla tere, la mu digle mooy la Yàlla digle. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xamante ne bi yaa ngi jëf ci diine ngir bëgg lu baax rek yem ca, wala nga amu xirt rek, da nga koy jéem a teg ci nag regal yi ñu santaane nii lañ koy defee. Bu fekkee defe nga ko neneen nu bokkut ak naneen noonu lañu wax ne na lañ koy defel na yonent bi wax, kooku day mbir mooma moom Yàlla amu ci soxla, yonent bi amu ci soxla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam del wax ne sallu kama raaytumuni usalli, kama raaytumuni usalli. Dee leen julli ni ngeen ma gisee may julli.
Ni yonent bi daan jullee, noonu la jullit bi war a jullee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy royukaay bi, mooy ki nga xam ne ci moom la ñu tudd war a tibbe itam. Ñeenteel bi moo di ann al ibadata al mahmudata bi mawaqitin wa maqadir. Jaamu Yàlla, lépp luñ ca natt ne nii lay toll, foofa nga ko war a yemale. Munoo sawar a sawar ba julli tisbaar juróomi ràkka, julli ga baax te tey ko. Munoo sawar a sawar ba julli lu ko ëpp, tisbaar ja baax. Boo jullee lu ko yées du baax, boo jullee lu ko ëpp du baax. Niki noonu la itam timis, boo ko julli woon ñeenti rakka du baax, boo ko jullee ñaari rakka du baax. Kon loo sawar sawar, munoo ne damay julli di wéy rek ndax julli gi noonu la. Déedéet, dafa am xayma bu ñu joxe boo xam ne ca lañ koy natte. Niki noonu la itam lépp lu man di doon ci waxtu yi. Weeru koor, munoo woor fanweeri far ne man damay continuer ko woor di wéy rek. Su boobaa génn nga ca kooru weeru koor te yaa ngi def biddaa, ndax la ngay def bàkkaar nga ci amee. Kon loolu moo tax jaamu Yàlla gu nekk nañu ko nattee noona rek lay toll. Mënee su laa wax ne la am xar moo gën ci tabaski, nga ne déedéet, damay rendi gëléem ndax gëléem a gën a rëy, moo ëpp aw yàpp. Ah kay, moo gën a rëy, waaye nag xar lañ gën a taamu. Kon boo rendee gëléem bàyyi fa xar, def nga lu bokkut ak sunna. Loolu moo tax itam yépp noonu la demee nag. Lenn lu nekk natt bañ la ca jox daal, ca nga sañ a jaar sàkk wala nga yemale ko ca képp, waaye sañoo koo jéggi. Moo tax Yàlla ne julli itam mënee su ko def te waxtu jotut. Mënee su toog toog ba mu yàgg rek ba yoor yoor nga ne xaaral ma jóg julli tisbaar. Loolu mënee su ko. Mënoo toog ba guddi gi xaajal nga ne naa julli suba ndax damaa sawar rek. Waaye Yàlla nee na inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawqutan. Mënoo julli te nodduñu wala waxtu wi dugg. Loolu itam jullit bi mënta toog ba mu yàgg rek mu ne xaaral ma ñëw dem aji Màkka te ñëw ndax sawar naa, yor naa alal, wala avion bi dema nga ne. Déedéet, faaw nga xaar ba aj Màkka ñëw ba waxtoom jot, nga aj, jaar fa ñuy jaar, dem Musdalifa ak Arafa, jaar fa ñuy jaar ca tawaaf baag ya ca am néeg. Loolu moo tax Yàlla ne alxajju ashhurun maalumaat. Aj Màkka ay weer la yoo xamante ne ca lañ ko takk di ko def. Kenn du woor aji ci weer wi nu nekk, kenn du aji ci weer wi ci topp, waaye alxajju ashhurun maalumaat. Yàlla it dellu waxaat ne koor kat munoo rek toog ba mu yàgg nga ne naa woor fanweeri fan soppee ko sama weeru koor. Déedéet, shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kon fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Weeru koor ci la ñu farataal ñu woor ko woor wi, weer wi yépp, munoo koo woor ci weneen weer. Li ñu bëgg a wax moo di jaamu Yàlla gu nekk rek dafa am ay régal ak nuñ koy defee, Yàlla doog koo nangu, waaye mënoo tëb tëb rek defe ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Boo dàqoon na dawal oto ci àdduna bi itam te amoo permis, boo ñu la jàppee am fuñ jaar ak yow. Kon faaw nga jaar ci régal yi ñu santaane nga doog koo mën a def mu baax. Niki noonu la itam mbir yépp noonu la fa kanam Yàlla subhaanahu wa taala, mboolem xeeti jaamu yi. Niki noonu la itam laa budda an takuna al ibadatu qaimatan ala mahabbati llahi taala. Ak jaamu Yàlla munta nekk da ci lu may nit ki jiital ak cofeel ci digganteem ak Yàlla subhaanahu wa taala, jiital ak cofeel ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne jaam ñi, su fekkee bëgg ngeen lu baax, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Yàlla nee na yonente bi nel nit ñi ne leen in kuntum tuhibbuna Allah, bu ngeen soppee Yàlla, fattabi'uni, na ngeen ma topp, mooy na ngeen topp li Yàlla digle ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko defee yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, Yàlla dana leen sopp, te bu leen soppee jéggal leen seeni bakkaar, ndax Yàlla moo ëpp ñëpp yërmande, ëpp ñëpp ak njëgal itam. Yàlla dellu waxaat ne qul atiu Allaha wa rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin. Yàlla nee na na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu lànkee nag, Yàlla amul ci ñoom soxla, faaleetu leen, bëggalatu leen dara. Bokk na ci màndargam sopp Yàlla subhaanahu wa taala topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp Yàlla, topp yonent bi. Meññetum loolu nag moo di nga am mahabbatullahi subhaanahu wa taala, nga am cofeelug Yàlla ak njëggalug Yàlla ak yërmande Yàlla, njëggalug Yàlla ak yërmande Yàlla. Beneen bi ci topp moo di jaamu Yàlla du wàcc mu kallaf mukk. Bu fekkee xës na nekk mu kallaf, jaamu Yàlla du ko wàcc ci rawante na lu mel ne julli googu ba ba muy faatu. Bu dee geneen jaamu Yàlla gu mu mënatut itam, lu mel ne koor, am na lu mu koy wet weccee, muy natt ay mudd di ko joxe. Loolu kon La Yàlla waxoon ne wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, deel jaamu sa borom ba ba ngay faatu nag, diggante fi moom noppalu xaju fi, leneen amu fi itam. Jaamu Yàlla boole na lépp, mooy li nga xam ne mooy indi itam cofeelug Yàlla. Bu ñu nee jaamu Yàlla nag, mooy nga bëgg Yàlla, di def jëf yi ñu santaane ci yu bitti yi ak yu nëbb yi. Fa salaatu wa zakaatu wa siyaamu wal xajju min a'zami anwaa'i al ibadat. Julli yi nga xam ne mooy ponk yi juróom nag moo gën a rëy ci lépp looy defal Yàlla. Lépp loo bëgg tuyaaba, lépp loo bëgg a defal Yàlla, jiital ca julli, asaka, koor, aj Màkka soo ko manee, mooy jaam Yàlla yi gën a rëy ci jaam Yàlla yi. Te wa hiya arkaanul islaam, yooyu ñooy ponki lislaam nag. Niki noonu la itam melo yu rafet yi ne jullit bi war na koo takkaayoo, melo yu ngëneel yu nekk ngir nga am ngërëmal Yàlla mbaa nga mucc, faaw nga takkaayoo jikko yu rafet nag. Loolu yi dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi. Jikko yu rafet yi yépp jaamu Yàlla la. Ka sidqi, lu mel ni ak dëggu ci say wax, wa adaa'il amaana, ak fexe ba am matale kóllëre, ba lépp lu la nit confiance nga matale loola, wa birrul walidayni, ak topp déggal sa ñaari wajur, wa silatu rahim. Lenn lu ci nekk nag ak jaamu Yàlla la. Jokk ak bokk jaamu Yàlla la, topp sa ñaari wajur jaamu Yàlla la, fexe ba nit ñi am kóoluteef ci yow ak jaamu Yàlla la, dëggu ci say wax ay jaamu Yàlla la, wal wafaau bil ahdi itam matale kóllëre ci jaamu Yàlla la bokk. Laabiire jullit ñi te Yàlla rekk tax ak jaamu Yàlla la. Al amru bil maarufi wa nahyi anil munkar ak jaamu Yàlla la, muy digle lu baax, tere lu bon. Wal jihaadu wal ihsaanu lépp ak jaamu Yàlla la. Rafetal jëm ci say dëkkandoo ak jirim bi ak miskin mi ak ñi nga xam ne dañoo néew doole ak bahima yi sax ak jaamu Yàlla la. Nga fekk bahima ju loru nga xettali ko. Xam ngeen ne nit dugg na aljanna ci xettali xaj boo xam ne dafa maroon, waaye nit dugg na sawara itam ci tëj muus moo xam ne dafa maroon xiif te joxu ko mu lekk. Ñaan ak jaamu Yàlla la, tudd Yàlla ak jaamu Yàlla la, jàng alxuraan ak jaamu Yàlla la. Jëfi xol yi nag mooy sopp Yàlla, sopp ab yonenteem, jiital ca ak ragal ak nangoo tuub, nangu say bàkkaar, sellal say jëf, sellal sa diine, nangoo muñ, nangoo sant xewali Yàlla yi, nangoo gërëm dogalub Yàlla ba, nangoo wakkirlu ci Yàlla, yaakaar Yàlla, yaakaar yërmandeem ji, ragal mbugalam yi. Loolu mooy jëfi biir ji nga xam ne ci xol lay nekk. Ragal mbugalam yi, fonk diineem ji, loolu lépp ci xeeti jaamu Yàlla yi la bokk. Kon lépp loo xamante ne bi loolu la Yàlla farataal ci nit ki, mënoo def lu ko gën a rëy lu ëpp la Yàlla farataal ci yow. Li Yàlla farataal ci yow moo gën a màgg, la mu tere itam moo gën a màgg ci yow. Moo tax Yàlla wax ci xadisul qudsi ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli adaai ma aftaradtuhu alayhi. Amul kenn ku mën a jële feneen takkub jëf andi ko lu bokkut ak li nga xam ne moom laa farataal ci yow ba noppi. Loo ma mën a yót nag, def li ma la sant moo ma ko gënal ci yow. Loolu mooy wax Yàlla subhaanahu wa taala. Jëfe farata yi dafa bokk ci afdalul amal, ci jëf yi nga xam ne mooy gën ci jëf yi ba gën ci jëf yi. Moo tax Omar ibnul Xattaab daan wax ne afdalul amali adaau maftarada Allahu. Jëf ji gën ci jëf yi mooy nga def li la Yàlla sant, nga def li la Yàlla sant. Jëf ji gën ci jëf yi mooy nga def li nga xam ne moom la la Yàlla sant. Waaye itam wal warau, sàmm, mooy amma xarama Allahu, li Yàlla tere nga bàyyi ko fa, ne ko fa kupp, dëggu ci say wax ak say jëf. Yàlla subhaanahu wa taala nee na amul kenn koo xamante ne bi yaa ngi def lenn lu gën la ma farataal ci yow. Niki noonu la itam jullit bi li ko xam ne moo koy gën a jegeel borom bi subhaanahu wa taala moo di julli, te mooy sujoot. Moo tax Yàlla ne wasjud waqtarib, boo sujootee jege nga borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi huwa saajidun wa huwa saajidun. Yàlla nee na nit ki fa muy gën a jege Yàlla, yonent bi nee na nit ki fa muy gën a jege Yàlla dëgg mooy waxtu wa mu sujootee, teg sab ji ci suuf di julli. Foofa nga gën a jege sa borom, ndax jël nga cër ba gën a tedd ci yow, mokkalu ko fa kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi waxoon ne ida kaana ahadukum yusalli fa innama yunaaji rabbahu. Yàlla, yonent bi nee na koo xam ne yaa ngi julli ba sëgg di sujjoot, yaa ngi déeyaaleeg sa borom, yaa ngi wax ak Yàlla subhaanahu wa taala. Kuy wax ak Yàlla nag war ngaa ànd ak teewlu, war ngaa ànd ak dal, waaye war ngaa ànd ak ragal itam. Loolu mooy li nga xam ne nit ki war na ko bàyyi xel te bàyyi fa mboolem jikko yu ñaaw yi nag. Bokk na ci jëf yu baax yi itam nit ki bañ a sànq wenn waxtu julli, di dundal julli yi ci mbooloo yi, di baril ay sadax, di baril ay barkeelu, di ci lu baax loo dégg ñu di ko def, di joxe asaka ji nga xam ne moom la Yàlla farataal ci yow, di jéem a rafetal say jikko sa digganteeg nit ñi, te fexe ba doo dog ak bokk.
Doo dog itam sa diggante ak sa moroomum jullit. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy jëf yu baax yi, te loolu moo di ak njub nag. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: inna al muqsitina inda Allahi ala manabira min nuur ala yamini arrahman wa kilta yadayhi yamin alladina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñu maandu ci jub ñooñu day bu ëllëgee ña nga ca keppaari Yàlla subhaanahu wa taala, te ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo maandu woon di jëflanteeg nit ñi, di àtte nit ñi itam ci lu tege ci yoon, te ñañu jaboote itam ñu ñeme ca ñoom responsabilité ba leen Yàlla sant ca ñoom. Bokk na ci li nit ki war a gën a farloo mooy fexe ba sàmm sa ñoñ, sa njaboot ak say tuut tànk, ci di leen digal ak di leen tere, te jéem a saxal leen ci li nga xam ne moo di waxtu julli, tere leen yëngu-yënguy jamono yi nga xam ne mën na ñàkk, ci seetaan film yi, ci déglu musique yi, ci yeneen yeeg yeneen. Nga fexe ba yar ca say doom itam ak sa njaboot. Loolu bokk na ci jëf ji Yàlla fay. Ni ki noonu la jaamu Yàlla bi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy dundal néegi Yàlla yi, jàkka yi, di fa jullee ji, di fa wuy ji bu woote, di fa def la nga xam ne moom la ñuy santaane. Yàlla nee na: walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaaba jahannam inna adabaha kaana garaama. Gaa yi nga xam ne dañuy dundal jàkka yi, dañuy dem di fa guddee lool wala ñuy julli ji fajar, di taxaw ak a jàng ka def loo xamante ne bii moom la béréb bi laaj, di ñaan seen borom ngir ragal mbugal yi ëllëg ak bëgg a am tuyaaba, di ñaan seen borom mu musal leen ci mbugal yooyu. Innaha saat mustaqarran wa muqaama. Du képp koo xam ne day fexe nga ba defoo dara lu lay musal ca sawaraw jahannam woowee, béréb bu ñàng nga noonee, béréb bu doy waara nga noonee, te ku defut la Yàlla santaane foofee nga jëm. Moo tax bokk na ci gaa yu baax yi li ñu daan ñaan: walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Dañu daan ñaan njaboot gu baax, njaboot gu baax goo xam ne dañuy taxawu diine, ñu jàngal leen diine ba boo ëllëgee ñu mën fee nekk di dundal jàkka yi ak jumaa yi. Waj'alna lil muttaqina imaman. Fexe ba bokk ca gaa yu baax yi, boo ëllëgee ñooy jiite jumaa yi ak jàkka yi. Loolu bokk na ci li ab jullit war a bàyyi xel bu baax. Moo tax yonent bi ne woon ne nit ki bu fekkee daa dafa toog sax di wird, di ñaan Yàlla subhaanahu wala muy sabbal, inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa kullu taxmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa amrun bi maarufin sadaqa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na subhaanallah sarax la, allahu akbar sarax la, alhamdulillah sarax la, laa ilaha illallah sarax la, digle lu baax tere lu bon sarax la. Waaye itam lépp loo xamante ne bii nit ki def na ko rek, loola mën na caa jublu sarax. Kon mbokki jullit yi, yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla nee na ngeen jaamu Yàlla mi leen bind, bind ña leen jiitu woon ñëpp. Su ngeen ko defee ragal Yàlla, da ngeen amee ak ragal Yàlla. Allahu jacala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Jaamu leen Yàlla te bañ ko bokkaale kenn. Yàlla mi nga xam ne moo leen tàllal déndub suuf, dara nooyut ba bu ngeen ci joggee suro, tàngut ba kenn mënu cee dëkk, wowut bay gaañ nit wala leneen nekk ci luy lor nit. Yàlla mi leen taxawal asamaan si, def ko mu tiim leen, wàcce leen ndox yi, bu ngeen bayee mu nangu, ngeen am lu ngeen nekk, lu ngeen lekk, Yàlla aar leen. Kon fala tajcalu lillahi andaadan, bu leen wutal Yàlla moroom, bu leen wutal Yàlla ndend, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Lii la Yàlla santaane ci xéewalam yu mag yi nga xam ne defal na ko nit.